Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Umar ibn alxataab, Abu Xafsin alfaaruqu sharwaahu naadirun i'tazza diinul Mustafa iz yuzasawu. Umar ibn alxataab radiyallahu anhu alqurashi, di ñaareelu xulafa rachidin, mbokk ci magi saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di kenn ci ñi ci gën a siiw ci njiit yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci taarixul islaam yi, waaye ñi ci ëpp jeexital ci jullit yi, bokk ci fukk yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam digaloon na leen ci àjjana, bokk ci boroom xam-xami saxaaba yi, doon ko dëddu àdduna, te mooy kañ doon dàqantale alfaaruq, ndax tàqale gi nga xam ne Yàlla tàqale woon na ci moom diggante neen ak dëgg. La sun jàmbaar jee di wax Cheikhu Xadim: wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min baatilin abdatu fujjaaru. Ne Yàlla ci sayidina alfaaruq moomu ci la tàqale diggante dëgg ak neen ga nga xam ne kàccoore feeñaloon nañ ko. Doon koo xam ne ni nag mi ngi gañe àdduna ginnaaw at mi ñu tudde añum atum ñayya, bañ ca tegee 13 at. Loolu li muy tekkale mooy ne alayhi salaatu wassalaam mage na ko 13 at, ndax moom mi ngi gën a àdduna ci at moomu. Wax mi ngi dugg ci lislaam ci barkeb ñaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne xemme moon na ko lool, moo ko Omar ibn Hisham, ba tàllaloon ay loxoom borom bi subhaanahu wa taala ne: allahuma aisil islaama bi ahdil umarayni, Omar ibn al-Xattaab wa Omar ibn Hisham. Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga dëgëral islaam ji ci kenn ci ñaari Omar yi, te mooy Omar ibn al-Xattaab ak Omar ibn Hisham. Te booba tam Omar ibn al-Xattaab moo ko gënaloon. Noonu ci barkeb ñaanu yonente bi alayhi salaatu salaam ci la Yàlla dugale ci xolam lislaam, mu daal di dugg ci lislaam, tuub. Ulama ussira ñu ngi nettali ne Seydina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu, mi nga xamee ne Seydina Hamza dugg na ci lislaam, am lu doxoon digganteem ak Abu Jahl mi nga xam ne jaay la ci moom ba tax mu mer. Ñu ne ko: yow looy mer? Sa doomi baay Saïd dugg na ak sa rakk ji nu tudde Fatima, ne ko tee nga dem sa kër. Seydina Omar daal di waññiku ñëw këram aku meram, waaye bi mu duggee fekk saxaab yi bu màgg boobu ñuy tuddee Xabaab ibnul Art toog ak doomi baayam boobu di Saïd ibn Zayd ibn Amr, waaye mbokkam moomu di Fatima bintul Xataab mu fekk mu di leen jàngal alxuraan. Omar daal di dóor Saïd dóor yu metti, daal di dóor Fatima dóor yoo xam ne dagg na kanam gi ba nga xam ne fooy alxuraan yi mu yoroon dafa wadd ci loxoom. Bi ko Omar bëggee jël, bëgg jàng liñ doon jàng ba xam lu mu doon, Fatima daal di bañ ne ko doo ko laal te jàppoo. Omar daal di dem jàppi, daal di ñëw jàng fooy yooyu ñu yoroon, fekk ca wax Yàlla jooju muy suratu Taaha, muy bismillahi rahmaani rahim. Bi Seydina Omar ibn al-Xataab déggee ay yu sell yooyu, ci la ne lii day di waxi nit, daal di dugg ci lislaam ca sansa. Mu tolloo nag 5 at ginnaaw ba ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye 3 fan ginnaaw dugguk lislaamuk Seydina Hamza ridwanullahi alayhim jamian. Ca la daal di demee ca Daarul Arxam, fa nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon mook saxaaba yi, daane annoncé ak duggam ci lislaam. Lim ba daal di mat 40 góor. Ci la suñu sëriñ bi di wax naan: amma Abu Xafsin il Faaruqu sayiduna fa fi mazayaahu la yartaabu dayyaaru, wa huwa almutimmu sawil islaami yowma hada miiman bihi kaana lil islaami izhaaru. Ne Abu Xafs al Faaruq mi nga xam mooy suñ sang bi day Nee na ay mayam kenn du ci werante, kenn du ci sikk sàkk. Mooy ki nga xam ne moo mottali waa lislaam keroog bi nga xam ne gindu ko na dugg ci lislaam 40 góor, nga xam ne ci la islam daal di fese, ci la islam daal di feeñe, ci la islam daal di amee doole. Jullit yi nag gën a ñeme tàmbali di fesal seenu lislaam ci mbeddi Makka yépp nag. Loolu la Abdullah ibn Mas'ud naan mazilna a'izzatan mun fa aslama Omar. Nee na mësuñoo dañ di way tedd, di way dëgër, di way ñeme depuis Omar dugg ci lislaam. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi naan wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa alkulli qahaaru mualliman bi anna islaam alfata Omaru bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Nee na bis bi nga xamee ne Seydina Omar ibn Xataab dugg na ci lislaam, Jibril dafa ñëw ci ndigalul boroomam bi nga xam ne moo not lépp, di xamle ne dugguk lislaamu cam Sidi Omar ibnul Xataab, nee na mbégtem waa asamaan la, waaye mbégtem waa suuf laa tam nag. Kon kooku mooy Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu fadailu anha kallat afkaaru. Nee na ci moom ci la diine Yàlla ji dëgëre, ci la tedde, yëkkati ku jëm kaw. Nee na am na ay ngëneel ak i may yoo xam ne nii xel sax xamu ko ba di ko xalaat. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Bokk na ci liy wane ak maandoom Seydina Omar ibnul Xataab, ni ko kutubu siira yi nettalee, mooy Amr ibn As bi nga xamee ne nekk na gouverneur fële ca Égypte, benn égyptien di rawanteeg doomam, nga xam ne comme doomi président, ñuy def course fas, égyptien bi raw ko, mu daal di koy dóor dóor yu metti, ne ko man maay doomi ñaar ñu tedd ñi, lu tax nga di ma raw? Kooku daal di ñëw ci Omar ibn Xattaab boole ko. Waaye Omar ca maandu ga waxut ne kooku sama gouverneur la, kooku waxut kooku ci sama parti la bokk, waxut ci dara, waaye moom jullit yépp la fi nekkal, di loo xam ne jamono soxna la ko lool. Daa di koy woolu woolu baayam ca Madinatu Munawara. Ba ñëwee mu daa di wax Masri bi ne ko fayul jël, mu dóora dóor ba xolam sedd, mu daal ne ko jëlal yar bi nga teg ko ci nelu baayam bi, mu ne ko kii mooma tooñoon. Omar ca la waxaan waxam ci siiw jooje ne matta stabaxtumu naasa waxat waladathum ummahatuhum ahraran, ne kañ ngeen jàppe nit ñi ay jaam, fekk ba leen seen yaay di jur ay gor lañ woon. Ñi nga xam ne ñoo jiite tey war nañoo xool ci Seydina Omar moom, xam ne nit ñi seeni nawle lañ, waaye duñ seeni jaam. Dañ leen a far rek pour ñu jiite mbir yi, waaye du ceegeen ay jaam lañ yoo xam dañoo nekk ci seen ron, lu leen neex ñu def. Kon Seydina Omar noonu la doxalee ci kooku nga xam ne mën nañ ne doomi gouverneur la wala doomi ministre la ca jamono jooja. Loolu lépp nag di tegtale maanuk Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Waaye nekkoon ku sàmm tam, dëddu àdduna lool. Yaa man zahidta an dunya wa zinatiha falam yaxrurka min dunyaaka mughriha, juucul xalifati wa dunya bi qabdatiha fi suhdi mansilatun wallahu muliha, comme ni ko Xaafis Ibrahima waxe. Kon dëddu àdduna lool, sàmm lool alali jullit yi, bëggut ku ci laal benn dërëm. Benn bis ni ko siira nettale, soxnaam dem na ba mu yàgg mu xemmeem lu mel ni ay gâteau, ñëw wax ko boroom këram bii nga xam ne booba dañuy jàpp ne mooy président de la république, première dame soxla loolu. Waaye ba mu ko waxee dane ko loolu fan laa koy jëlee, min ayna lii samanul xalwa fa asriha, fan laa koy jële ba di lu ko jëndal? Ne ko boo ko bëggee de dangay dem liggéeyi. Soxna si dem di liggéey di liggéey ba am njëg la, ñëw jàpp ne da koy jënd. Seydina Omar ne ko ma saada an xuutina fal muslimuuna bihi awla fa quumi li bayti mali ruddiha. Ne ko yow xanaa dangaa dof, ñun day waruñoo lekk bay desal, lépp lu des rek ci sunu dund Na nga xam ne jullit yi ñoo ca gën a yey, kon laggal nga yóbbul ma ko baytul maalil muslimin, nga delloowaat ko fa. Kon Seydina Omar noonu la meloon, noonu la sàmmoo woon, waaye noonu la bàyyee woon xel njaboot gi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, radiyallahu anhu wa ardaahu. Loolu moo taxoon mënul nelaw, mënta lekk, mënta naan, ndax njaboot gi rek. Te moon na ba naan: law anna baxlatan asarat fi tariqi iraq la xashiitu an yasalani allahu anha yowma alqiyaama. Nee na bu aw berkelle demoon fakkastalu ca yoonu Iraq wa, nee na tiit naa ëllëg yowmal qiyaama sunu borom laaj ma ko. Kon moom jàpp na ne njaboot gi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, lu ci xew ëllëg masuule bi ci kaw aw loosam lay gàddu, ci lay gàllu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi jooju yonent bi alayhi salaam waxoon, kon da koo sampoon ci kanam. Loolu nag jamono soxlawaat na ko lool ci njiiti tey yi. Képp koo xam ne ni jiite nga njaboot, war nga roye loolu ci Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Moo tax mu daan wax naa ni: inni wallahi la akunu ka siraaji yaxriqu nafsahu wa yudiu naas. Ne waat naa ci Yàlla, man day damay nekk comme ab sondeel, damay lakk sama bopp ngir leeral nit ñi. Kon noonu la daan def, daw tala lekk, tëlta solu, tëlta naan, tëlta nelaw. Ngir lan? Ngir nit ñi nekk ci jàmm, ngir nit ñi mën a lekk. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Ba ci jur gi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamonoom, lu ci mas a feebar bu ko gisee moo koy fajal boppam. Nga xam ne gëléem yi sax bu amaan góom, moom mi nga xam ne moo nekkoon ci rang président tey jii, buñ ko doon natt ci jamono ji, mooy jël loxo boppam dugal ko ci góom bi, fajal ko boppam. Daan wax naan: inni axaafu an usala amma bika. Bu koy faj naan ko: dama tiit ëllëg suñu borom laaj ma li la dal. Kon kooku mooy Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, nga xam ne dundam gépp am njàng la, dundam gépp ak njëriñ la. Waaye bokk na ci jëf yu mag yi nga xam ne jëf na ko ci jamono ji nga xam ne nekk na xalifal muslimin, muy dajalewaat gi nga xam ne dajale na ko alquranul karim, wala àggale gi nga ko àggale ginnaaw bi nga xam ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu tàmbali na ko. Waaye boole gi nga xam ne boole na ko nit ñi ci salaatu tarawih, muy julli naafile ji ñu def ci koor yi. Waaye yaatalaat gi nga xam ne yaatal na ko masjidul haram be nekk ca Makkatal Mukarram, waaye masjidul nabawi bi nekk ca Madina Munawwara yépp mu gën koo yaatalaat. Waaye dat bii nga xam ne moom la ñuy tudde datul hijri yi, di li ñuy tudde weeru wolof, boobu itam moo ko njëkk a commencé, tàmbalee ko ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak yeneen liggéey yoo xam ne nii temps bi duñu may ñu tudd ko. Ak xilaafaam nag kon 10 at la ginnaaw bi fi Abubakar Siddiq jógee, nga xam ne wuutu na yonent bi alayhi salaatu wassalaam diir boobu bépp, te fi ay jëf yu mag a mag yoo xam ne nii taarixul islam fàttewu ko ba tey jii. Moom nag mi ngi faatu ci masjidul haram, fekk mi ngi doon jiite nit ñi. Benn waaye bu ñu tuddee almajuusi Abu Lu'lu fekk ko jam ko paaka mu daal di faatu, nekk ab shahid, comme ni ko soppeem ba xibaare woon kera ba nga xamee ni yéeg na ci jabru Uhud, mook Abu Bakar as Siddiq ak Ali ibn Abi Talib wala Usman ibn Affan. Yonent bi alayhi salaam jabal Uhud yëngutu, mu këdd ko ci tànkam, comme ni ko Anas nettalee, daal ne ko: dalal, kenn nekkut sa kaw kudut ab yonente ak ab Siddiq ak ñaari way shahid. Noonu la faatoo nekk shahid, na ko yonente bi alayhi salaatu salaam xibaare woon. Loolu lépp nag di tegtale ne yonente bi alayhi salaatu salaam maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du waxee bakkanam, lépp lu mu wax rek Yàlla ko ko xamal. Alayhi salaatu wassalaam wa radiyallahu an sahabati ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.